وهب لنا المكارم الأخلاق مع تهاب بلا شقاق، واجعل صغيرنا يوقر الكبير، واجعل كبيرنا يهين الصغير، واجعل قلوبنا على تودد بلا تنازع ولا تعصد.
Nit boo amalee njariñ nit ñi rek, sek nekk ci kaw suuf day daal di neex. Ndax ba Yàlla ba muy wax julli ci Alquran dane: inna salaata tanha anil fahsha'i wal munkar. Kon julli day raxasi xol. Bu dee yaa ngi julli dëgg-dëgg te koy sellal, tey teewlu aaya yi ngay tari, ndax munoo kàbbar ne ara ayta allazi yukazibu biddin fa dalika allazi yad'u al yatim wala ya'uduhu ala taamil miskin. Yaa ngi koy wax juróomi yoon. Munoo wax bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani rahimi, maliki yawmi din, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Yaa ngi ñaan Yàlla mu teg la ci yoonu siratal mustaqim. Yaa ngi ñaan Yàlla mu teg la ci yoonu dimbalante. Yaa ngi naan ñaan Yàlla mu teg la ci yoonu jariñ sa moroomu jullit. Yaa ngi ñaan Yàlla mu teg la ci yoonu jàmm, te doo jàmmal ñi nga dëkkal, di leen fitnaal, di rambaaje, déggal leen ma ci kàddu yi, di jaxase nit ñi, di leen yàqal, di liggéey sa moroomu jullit, yóbbu ko ca sëriñ ba liggéey ko, ndax doomam wurul feeñ. Lu tax doomam di feeñ, man sama doom feeñul? Ah, kon déggoo woote bi Yàlla. Kon yow li ngay tari di julli xamoo ko. Moo tax Alxuraan ne: ataxmuruna naasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitaaba ci suratul Baqara, afala taqiluun. Yàlla mu ne xanaa yéen du ngeen di tari Alxuraan, te li ngeen di tari lépp Alxuraan lépp digle la ak tere. Del dimbalante, di amal yërmande, wanfiqu fi sabilillah wala tulqu bi aydikum ila tahlukati, wala tulqu bi aydikum ila tahlukati. Yàlla mu ne bu ngeen amee dimbali leen seen moroomu jullit, wala tulqu bi aydikum ila tahlukati. Mu ne waaye bu leen dajale alal ji ba mu yàqu ci seeni loxo, ba mu yàqal leen, ndax dajale alal ju bari ci dimbaliwoo ci jullit yi tey looloo gën a tasaaroo ci àdduna. Yore alal bàyyi nit ñi ñu sonn. Man lu tuuti te jàppale woo say mbokk, lu mu tuut loo am da nga ko war a jàppale say mbokk. Bu dee kattan da nga ko war a jàppale say mbokk, bu dee xam-xam da nga ko war a bu dee alal da nga ko war a bokk ak jullit yi. Loolu mooy wooteb lislaam. Laa yuxminu ahadukum ata yuhibbu li axihi maa yuhibbu li nafsi. Jullit balaa doon dëgg-dëgg jullit, li mu yéene ci ab xolam da koy yéene ay moroomam. Waaye amul sens ngay taxaw di julli ak i woor di jaabante Màkka te jariñoo jullit yi, amaloo leen njariñ. Loolu mooy wooteb Sëriñ Abdou Karim Mbàkke ibnu Cheikh Mamadou Fadal, mooy makaarimul axlaaq, dëgg-dëgg lislaam. Ndax Alxuraan dane: laqad manna Allahu ala almuminina is baasa fihim rasulan min anfusihim yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimukum alkitaba wal xikma. Yàlla nee na yonent yi ma yabal, lenn rek a tax ma yabal leen, mooy ñu jàngal lépp, ñu jàngal leen téereb Alxuraan, yar leen, wa yuzakkihim, yar leen ba ngeen yor ay jikko yu baax, wa yuallimukumul kitaaba wal xikma. Al xikma nag mooy al adabul mardi, mooy jikko yu rafet, mooy baax, mooy tabe, mooy muñ, mooy nangoo liggéey, mooy doon jàmbaar, doo ràmbaaj, doo wax nit lu bon, doo yàqal nit, doo liggéey sa moroomu jullit, doo ko wor, doo ko yàqal alalam, doo ko teg dil, doo ko wuruj, doo teg dil sa moroom, doo ko wuruj. Loolu mooy wooteeb lislaam, mooy wooteeb Sëriñ Abdou Karim Mbàkke ibnu Cheikh Mahamadul Fadal. Kon lu tax ñu naan c'est une mission prophétique? Parce que Yàlla nee na ci Alquran makarimul axlaaq moo tax ma bind yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Laqad lakum fi rasulillahi uswatan xasana liman kaana yarju llaha wa yawmil axiri wa zakara lahu kasiran. Vous avez un bon exemple chez le prophète de Dieu pour qui veut réussir ici-bas et dans l'au-delà. Yonent bi exemple la ci yéen ci jikko yu baax. Mu ne xool leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jikko yu baax. Bu ngeen xoolee yonent bi ci baax, ci tabe, xool leen yéefar bi nga xam ne da daan def buntu kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mbalit mu mu yor rek sotti ko fa, mbalit mu mu yor rek dajale ko ba mu bari rek, ah, ak lu mën a doon, dajale taatu foos ak waasintooru jën ak lu mën a doon, mu dajale rek di sotti buntu kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba bis mu feebar. Ba mu feebaree keroog wax nañ ne yahudi yi ñoom seen kër yi da daan toftalantoo, maanaam seen bunt yi, maanaam ay buntu sarale daan doon. Ñoom noonu lañ organisé, noonu lañ dëkkee woon ca Màkka. Keroog yonent bi bi muy romb seen kër yi di dox, dañ naan: ayna Muhammad, lu muy def fii? Ayna Muhammad, ayna Muhammad, lan lay def fii? Nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam di dox di dox ba fekk waa ji toog, mu nuyu ko: asalaamaaleykum. Waa ji fay ko, daal di xool waa ji mi ngi tëdd ci kaw lalam feebar, daal di xool daal ne: waaw yow Muhammad, ana looy def sama kër? Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko: ah, man de da nga daan def boo amee mbalit di ko sotti sama buntu kër, ma toog ay fan gisuma ne sottiwuñ fa mbalit, ma laajte ñu ne ma da ngaa feebar, ma daal di ñëw di la seeti. Waa ji ne bër ci lalam ne: ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Woote bii mooy woote dëgg.
Xoolal ki lay xalab di la wax ab safaan guddi ak bëccëg. Xoolal ki nga xam ne ci yàqal la rek ci lay dox guddi ak bëccëg. Saa yu ñëwee rek nga ne ko: "Ah yaaram, yow ñoo bokk, yow jullit nga rek, Yàlla moo la bindee matadi rek. Yuridullahu an yuxaffifa wa xuliqal insaanu da'ifan." Loolu laa xam rek. Yonent bi xam na ne Yàlla moo ñu bindee matadi. Kon boo may soxoree mbaa nga may kañaane, damay jàpp ne bis mën naa ñëw nga soppeeku rek. Xoolal Serigne Touba li ñu ko def, baxal ak kàddir ba mu romb 100 degré, dugal ko ci, mu ñaan ca kàddir ga: "Isrif xulooba nasara yaa xadiru ba." Yow Yàlla, ñii ma dugal ci kàddir gi, maa ngi lay ñaan nga may leen àjjana te nga wëlbati leen ca cax karab naa ba ñu may liggéeyal, ànd ci di la liggéeyal yow. Isrif xulooba nasara yaa xadiru bi laa nasri wa rut liya man qad azza aw hana. Xoolal ki nga xam ne fexeel nañu ko. Sëñ Tuubaa daa doon foofu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax yonent bi lañ doon sànni mbalit, mu dem jéggal waaja, seeti ko mu feebar. Sëñ Tuubaa ñu koy fexeel, baxal ak kàddir dugal ko ci, muy ñaanal ñooñi ko baxal dugal ko ci kàddir gi, muy leen di ñaanal: "Yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga may leen àjjana ñii di ma def métit yi." Kon ñun, ana suñu moromu jullit bu ñu tooñee mbaa mu yàqal ñu, ana nu ñu war a réagir? Ah, kii ak kàddir lañ jël dugal ko ci biir, muy ñaanal ñu ko ci dugal. Kon ñun lu ñu war a def? Ku ñu tooñ, nañ góorgóorlu ci jéggale, nañ góorgóorlu ci dimbalante. Bu dee sa rakk la, dee ko jàppale. Bu dee sa mag la, loo ko mën a jàppale, jàppale ko ko, bu dee ci doole, bu dee ci alal, bu dee ci xam-xam. Bu ñuy soxorante sunu biir, buñ koy def, ndax wooteeb lislaam du loolu. Lislaam li ko tax a jóg mooy nit ñi am jàmm ci kaw suuf. Lislaam li ko tax a jóg mooy doomu aadama màgg. Dégg nga sëñ Abdou Karim, yàgg ngeen ko dégg mu ne sunu borom dafa màggal doomu aadama, wàccee ko ci kaw suuf. Kon wuruñoo suufel doomu aadama. Doomu aadama kenn du ko toroxal, kenn wurul xeeb kenn. Kenn wurul xeeb doomu aadama ci am-am mbaa ci alal. Kenn wurul xeeb doomu aadama ci séeréer la wala njaago la wala tukkuleur la. Ñun ñëpp ay sëti Seydina Aadama la, ñun ñëpp bokk deret. Kon loolu mooy wooteeb sëñ Abdou Karim Mbàkke ibnu Cheikh Mamadou Fadal, mooy makarimul axlaaq, mooy nit ñi di dimbalante seen biir, nit ñi di jàppante seen biir, nit ñi di jéggalante seen biir. Yaa ngi dégg? Loolu mooy wooteeb makarimul axlaaq dëgg dëgg dëgg. Nga xam ne ni nga war a mel, boo ko melee, njariñ ngay doon ci sa wayjur wu góor, njariñ ngay doon ci sa wayjur wu jigéen, njariñ ngay doon ci koñ bi nga dëkk. Ndax ku la gis, boo nee asalaamualeykum rek, danañ ne ku yaru la. Loolu moo tax makarimul axlaaq jóg. Waaye lii xew léegi ci internet bi, nga xam ne nit ñi dañuy saagante, jël sa moroomu jullit yàq ko lu ne xeme, génne xawi suturaam, même bu dee def na ab safaan, looy génn ci mbooloo mi di ko nettali? Suturaala sa moroomu jullit. Doomu aadama day tooñ, day matadi. Lu tax nga koy ngay xawi suturaam? Yàlla nee na ku xawi sutura jullit, ma xawi sa sutura. Kon ku bëgg Yàlla suturaal la, da ngay suturaal sa moroomu jullit. Kon loolu mooy woote makarimul axlaaq. Moom moo waral Sëñ Abdou Karim Mbàkke woote makarimul axlaaq, ne ndaw ñi nañ ànd ak moom ci defar jukko yi, nañ góorgóorlu ci jukko yi. Ndax alxuraan li muy bari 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 bari, julli yi li ñuy bari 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 bari, woor yi li ñuy bari bari bari, lenn rek ko tax a jóg mooy nit baax. Doomu aadama baax baax rek moo tax Yàlla bind mbindeef yi. Kon nañu góorgóorluwaat ci loolu. Kon loolu moom mooy exposition bi, jaare ko nag ci waa daayira Makarimul Axlaaq bu waa kër Sëñ Abdou Karim Mbàkke Touba Université, ngir jariñ doomu aadama yi ak dimbali leen ak ñu bokk benn say. Yàlla tawféexal ñu, ñu bokk ci waa kër Serigne Touba Xaadimu Rasuul, te xam Serigne Touba liggéeyam bii mu liggéey ci bisu màggal gi, liggéey bu màgg la boo xamante ni tey defe naa ne àdduna bépp teg nañ ci seen bët. Kon asalaamaaleykum wa rahmatullah, ñu daaneel kàddu yi, macha Allah, jërëjëf.
Boppam du ko jaf di ko jëfandikoo, day toog, day toog di ko xaar, di ko xaar, di ko xaar ba mala bi sedd carrément, sedd guy. Bu seddee guy ci la koy dóora, te du ko jëfandikoo sax, day dem woowu ji chef bi, maanaam seen njiit. Njiit boobu ñëwaat. Loolu lu mu lay jàngal mooy respect. Xale bu ndaw dafa war a respecter ay waajuram, respecter ñoo xamante ne ñoom ñoo ko mag. Dégg nga, même bu gisee kii bi ba pare, day defaat esprit, beneen esprit, esprit de solidarité bi mooy ñëwaat. Noonu nu muy demee, moom ci boppam, même bu gisee mala bi, moom moo ko njëkk a gis, day demaat encore woowu jiwaat ay moromam, moromam ñëw, ñëw, ñëw jëfandikoo ci mala bi wàcc liggéey. Am na tan nag, am na ñetti jikko. Benn jikko bi mooy muñ, beneen jikko bi mooy wormal nit ki, respect. Respect da ngay, nit dafa war a respecter ay waajuram, respecter say mag, respecter même ndaw yi, say morom sax da nga kaa war a respecter. Respect du warul yem ci say waajur. Say waajur da nga leen a war a respecter. Ku la supérieur tamit, ku la féete ci kaw, da nga kaa war a respecter. Say rak da nga leen a war a respecter. Say morom tamit da nga leen a war a respecter.
Dafa am beneen jikko boo xamante ne dimbalante la. Maanaam man ma am dërëm wala ñaar dërëm sama poos, gis ne Masamba de manqué na xaalis, man damaa war a am ay yite di jël sama alal di ko partager ak ñeneen ak ñeneen ñi. Loolu daal la texte bi, loolu lay jàngale pour yeewaat ndaw yi, ndaw yi revenir aat tamit ci valeur yi nga xamante ne Maam Cheikh Ibra Fall yoroon na ko, kilifa yu mag yi tamit yoroon nañ ko. Ñun ni ñu mun a nekkaat ci, jàppaat ci valeur yooyu ba lu ñu bëgg ci suñu àdduna ñu mun koo, mu mun a jàppandi, ñu mun koo jekku.
وهب لنا المكارم الأخلاق مع تهاب بلا شقاق، واجعل صغيرنا يوقر الكبير، واجعل كبيرنا يحن الصغير، واجعل قلوبنا على تودد بلا تنازع ولا تعصد.